Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Toujours on continue ak Suñu Xalaat TV fii nii ci Arène Nationale, dimanche 11 août 2024, sixième combat de la soirée, journée Diender Production, Delta, Pulum Junior. Ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi. Delta moo ñëwoon ginnaaw, Pulum Junior moom nañu jàkkaarloo, moo nekk ci entraîneur am. Si li ma jotagum si sama affiche, yow nañuy xaar Pulum Junior nga pare ñëw. Ndeysaan, ñaari arbitre yaa ngi si digg géew bi di ko xaar mu ñëw, ñu xool ba xam ndax niin nañ wala niinuñu, ba noppi ñu wax leen lan mooy règlement lamb, li lamb bëgg ak li lamb bañ. Mention spéciale à Diender Production, bi mooy dernière journée. Nee naa la grand combat bi mu ngi dox ci diggante Tonnerre ak Tony Junior, ñu war a bëre drapeau Maguette Mbaye. Dernière journée Diender Production, saison 2023 2024, grand combat bi Tonnerre, Tony Junior ñoo koy bëre, drapeau Maguette Mbaye lay doon. Waaye arbitre bi mu ngi wax ak ñoom diggante Delta ak Pulum Junior ci digg géew bi, ne ko bëgguma concu de, kut soufflé nat laa yor, bu ma soufflé commencé na, bu ma soufflé jeex na, wala ngeen taxaw, bu kenn gaji sa morom, bu kenn mat sa morom. Arbitre bi soufflé na. Sixième combat, Delta, Pulum Junior. Pulum ñaan na ba pare, moo jàkkaarloog ñun. Delta moom moo tent bopp bi won ñu ginnaaw. Ñoom ñaar ñu ngi lewetoo, ñaari mbër yaa ngi lewetoo, ñu ngi ci digg géew bi di dox latéralement à droite di jëm ci saako yi, fekk ci arbitre bi, arbitre bi di reculer. Combat ñaari xale la, combat ñaari expérience, tolloo doole, bokk génération. Ñu ngi leen di bégee, yéen ñiy bégee Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement ci yéen. Delta door na, Pulum mu ngi ne tekk, yëngal bopp bi, taxaw di ko xaar, nee na ko da ngay cokkaas ndax xeexago. Delta téye na loxoom, Pulum téye na loxoom, dóor dóoraat, Delta fayu. Arbitre bi àtte na, ardo am na, ardo tel na. Delta sa main droite bi diis na, Delta sa main droite dafa diis, yóbbu nga ki nga xamante ne nii mooy Pulum Junior ardo. Mu ngi noonu ñuy xool, nañ ko xool en attendant ñu ñëw. Pulum Junior de retour d'ardo, jóge na ardo ñëw na. Moom Pulum Junior mu ngi bàyyeekoo benn barak, bokk écrit benn barak mbooloo. Arbitre bi soufflé waat na digganteem ak Delta. Li tax yóbbu sa morom ardo neex sens la, sa morom bu demee ardo di nga mën a ñëw taxaw noppalu, di nga mën a ñëwaat jëlaat ay conseil, wax ak sa entraîneur. Mais am na ñoo xam ni ñoom buñ demee ardo ba ñëw ay gaynde nañuy doon, ay ndaanaan nañuy doon. Ñu xool dugg si Pulum Junior, ndax lim daw dugg ci géew bi dina ko yen Delta, fan la wànnante di mujjeeg bëtam. Ñu ngi lewetoo di demee latéralement à droite, arbitre bi di leen déglu. Ñoom ñaar kenn ku ne jot taxaw di déglu sa morom. Delta woon ñu ginnaaw, jiital pied gauche. Pulum Junior jàkkaarloo ak ñun, jiital moom it pied gauche. Kenn ku ci nekk fausse garde nga tegal sa morom, buñ xeexee day métti, buñ jàppantee buntu day feeñ. Ñaari mbër yaa ngi lewetoo, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Mbokk yi, ma fàttali leen ne leen yéen a ngi journée Diender Production, moom moo taxawal combat bi dox ci digg géew bi diggante Delta ak Pulum Junior. Waa ardo la jóge, da koy dégluwaat ba xam ndax day réagir, day continuer xeex. Delta day continuer xeex wala da koy nax. Boo réagirut, Pulum Junior ma dox ñëw sa kaw. Arbitre bàyyi leen ñu bëree. Arbitre am na foo xam ni kenn du fa wax ak mbër, da nga leen di bàyyi ñu bëree, ndax lamb calcul la, ku juum da ngay daanu, te boo daanoo da ngay wéet. Ñu ngay lewatoo, ñaari mbër yaa ngay lewatoo.
Delta ngi dox benn pas en avance di ñëw ci kawam, waaye Pulum ràcc na toog ci ay tànkam di demee wet. Arbitre bi arrêté ne combat bi, leen action bi boo leen ko tàmbalee fii buy jeex si ginnaaw saako yi lay jeexee te jeelu du am. Ñëw leen ci digg géew bi ma soufflé waat, soufflé waat na. Lamb jaa ngi noonu. Nee naa la ki ko mën ak ki koy jéem duñ benn. Déedéet, ki ngay dégg ci waxukaay bi mooy Belende Jinne, ñu gën koo xam ci Ngom Belende, nekk Suñu Xalaat TV di topp seen xalaat ngir mun leen jox suñu xalaat. Waaw, kenn ku ne ak sa xel, ndax da ngay jàmb naan ma jàmb naan, sa morom jàmb naan, ñu xool fu xel xeloo ñu boole naan, ndax mu doon njariñ, ndax mu doon xel. Loolu moo waral Suñu Xalaat TV mooy seen xalaat. Lamb jaa ngi noonu diggante Delta ak Pulum Junior, sixième combat. Mëpp nañ ñoom ñaan ñëpp waaye demuñu. Amateur yaa ngi ne tekk di leen xool, di leen déglu. Arbitre baa ngi jonkon di leen xool, waaye waxkat yaa ngay wax, tëggkat yaa ngay tëgg, supporter yaa ngay yëngal.
Ñaari mbër yi dafa mel ne ban demee ardo ba léegi ñimeetuñu léegi. Pour fañ jógagul dara jógagul. Arbitre bi dina la jox avertissement nag. Waaw.
Waaw, premier avertissement pour Delta, premier avertissement pour Pulum Junior. Tey Souleymane moo xam làmb nga ni.
Ku ci nekk am nga benn avertissement ndax bëree wuñu tamit. Arbitre bi bu sànq ba mu attee dana jox avertissement verbal, kon su atte waatee xam ne da leen jox avertissement normal.
Kon avertissement normal baa ngi noonu, kenn ku nekk am nga ci benn. Arbitre bi nee na leen bërewaat leen, bëre leen, ay xale ngeen, balaa ñoo dem mi-temps lamb ji war naa jeex. Delta daa mel ni ku bëgg a accélérer combat bi ndax mu ngay dox di jëm ci kawam, waaye Pulum mu ngi ne tekk di ko déglu. Jàpp na ko, dóor na ko, loolu lay bañ, jël na ko suuf. Delta day xeex, Delta day xeex, Pulum daa bëgg a jàpp, ñu ngay xeex. Delta day xeex, jël na ko, dóor na ko. Delta, Pulum Junior. Delta moo jàkkaarloog ñun, moom moo ko xaw a sut tuuti. Pulum Junior moo ñëwoon ginnaaw.
Waaw, mi ngi noonu, Pulum Junior moo leen wañ ginnaaw. Delta moom leen jàkkaarlool. Ñaari xale yaa ngi noonu di lewtoo, ku ci nekk yaa ngi fixé sa morom.
Ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom.
Waaye coach yi tamit ndeysaan tooguñu.
Waaye kii di Delta daa mel ni xeex bi la favoriser.
Waaw, xeex bi la favoriser parce que avantage am la.
Avantage am la ndax yóbbu na ko ardo.
Yóbbu na ko ardo, te mbër boo ko xasee bu yóbbu ardo rek da ngay am confiance, da ngay gagné confiance boo xam ne yow doo doon nangu di bëree, da ngay nangu léegi fu mu ñëwee rek da ngay dugalaat beneen coup.
Waaye boo dugalaat mi-temps, dem nañ mi-temps, dem nañ mi-temps, mi-temps ngi noonu boo dugalaatee be Petit Baye Fall Boy Balde. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na samay naataangoo ndax pare ngeen, ñëw leen nii, pare ngeen. Arbitre bi soufflé na deuxième mi-temps bi dox ci diggante Delta ak Pulum Junior. Ñu ngay lewetoo waat di demee latéralement à droite ci côté saaku yi. Daa mel ni mara bi fa la leen jox tegtal bi.
Waaw, muy des fois tamit, des fois sëriñ ne la bëree moom langue droite wala langue gauche. Waaw, des fois nga gis, des fois da ngay déggante ay mara, loolu lan lay wax.
Loolu tegtal la ci mara yi.
Loolu ay tegtal la ci.
Moom la xale yi di bëre waale.
Waaye tamit des fois tamit loolu noonu day yàqal mbër nag.
Waaw, Delta, Pulum Junior jàppante nañ, ñoom ñaar jàppante nañ, maanaam roofo, ñoom ñaar roofo nañ.
Pulum jàpp la bëgg.
Pulum mu ngay wër ngem.
Te xam naa ne bu jàppee bu baax.
Day def action.
Action.
Waaw, waaye Delta moom it fi mu jàpp baax na.
Delta tamit fi mu jàpp baax na.
Waaw, mbokk yi, ma fàttali leen combat spécial bi la, Petit Baye Fall ak Boy Balde. Ñoom ñooy def combat spécial bi avant Tonnerre Tony Junior. Ñoom drapeau Maguette Mbaye nañuy bëree, ñaari mbër yaa ngi bëree. Lu mu bëgg Delta, Pulum Junior, Pulum oh! Waaw, doole doole.
Moo déclenché action moom Pulum Junior, waaye Delta da koo gën a yeewu.
Waaw.
Cey bëree.
Pulum Junior moo déclenché action.
Ndeysaan.
Dem ba koy waaj a jeexal, Delta contre ko.
Bëre la jeexee nag.
Ci bëre la jeexee.
Bëre la jeexee.
Kon arbitre bi jox na victoire ki nga xamante ne nii mooy Pulum Junior.
Ndeysaan, ku si yaa ngi ree.
Waa coach yaa ngi ree.
Xam ne ndeysaan seen xale yi bëre nañ.
Ay jàmbaar nañ.
Kenn ku ne def nga li nga mën.
Ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre.
Ku nekk def nga li nga mën.
Dañoo mën a bëre.
Waaw.
Ay ndaanaan nañ.
Waaw.
Lii làmbu jànq la. Xam nga genre xale yi mel nii dañoo jar di bàyyi xel. Te tamit sport bi lii dong la, fair play.
Fair play la.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ndam li génnul Sénégal.
Sénégal.
Boo xoolee quartier yi sorente wuñu.
Duñ sore.
Ndax kii mu ngi jógee benn baraak. Waaw, kon quartier yi sorente wuñu. Lii mooy sport, lii mooy lamb. Félicitations à vous deux, félicitations Delta. Félicitations Pulum Junior.